Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. An Jaabir ibni Abdillahi radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal: u'tiitu xamsan lam yu'tahunna axadun min al-anbiyaai qabli, nusirtu birru'bi masirata shahr, wa ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahuura, fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu as-salaatu falyusalli, wa uxillat liya alganaimu walam taxilla li axadin qabli, wa u'tiitu ash-shafaacata, wa kaana annabiyu yubcasu ila qawmihi xaasatan, wa bucithtu ila nnaasi kaafatan. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bi ñu santee Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi dellu siwaat ak yéen ci seen dars bi ñu leen di amal ci semaine bu ne ci téere bi nga xamee ni moom la ñuy wax Umdatul Ahkaam, ci buntu bu ñuy wax Kitaabu Tahaara. Ñu tolloon nag ci tiim, waxoon ca itam lu bare loo xamee ni aju na ci wàllu tiim. Ñu koy tëje nag benn xadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xamee ni dafa am ay jagle yu muy wane ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek lañu ko jagleel. Mu bokk ci jagle yooyu mooy tiim, mooy itam mën nga jullee ci suuf su la neex. Moo tax mu ni jële nañ ci Jaabir ibni Abdillahi radiyallahu anhuma, mu ni anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam, naka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qaala, wax na ni: utiitu xamsan, jox nañ ma juróom ñoo xam ni lam yu'tahunna axadun min al anbiyaai qabli, kenn mosu koo jox benn yonent ci yonent yi nga xamee ni jiitu woon nañu ma. Mu doon ay mbir yoo xamee ni teraanga la, mbir yu am solo yoo xamee ni Borom bi subhaanahu wa taala daf ko jagleel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xam ngeen ni teraanga gu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am, teraanga googu day rogaat ba ci xeetam sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu mu ñëw ci xadis bi ne am na juróom ñoo xamee ni Yàlla jagleel na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye jagleel na ko xeetam bi nga xamee ni ci ñoom lañu yónni woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ci jëkk nag moo di mu ni nusirtu bi ru'bi masirata shahrin. Mu ni Yàlla subhaanahu wa taala bokk na ci jagle yi nga xamee ni jagleel na ko, mooy ndimbal gu mu ko dimbali ak dooleel gu mu ko dooleel ci kaw ay noonam, jox ko benn arme boo xamee ni mosu koo jox benn yonent bu ko jiitu woon. Te mooy képp ku jóg ngir dal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla day def ab njàqare ci sa biir xol, njàqare boo xam ni dana doyadal sa kàttan, dana la jaxase, nga xamee ni dana juuyale seen sàppe, juuyale seen xol yi, ñoom ñi nga xamee ni dañu ànd pour dal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Te it loolu dana néewal li nga xamee ni moo di seen mbooloo. Ndax koo xamee ni rek gis nga loolu, maanaam yëg nga loolu rek, dana tax doo ñeme bokk ci ñi nga xamee ni dañuy dem di xeex ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donte sax maanaam noon ya fa ñu déparé wala fa ñuy xalaate pour ñëw dal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu la buñ ko waxee mooy xeex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëmmam jamono bi mu fi nekkee, waaye bu dee tey mooy xeex sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax képp koo gis nag mu jóg ngir contre sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di xeex ak sunnaam, wallahi boo toogoon ak moom même bu la waxul da nga yëg ni kii fitam mi ngi tëf tëfi, maanaam du am ak ñemeñ ci li nga xamee ni moom lay def ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag ak ngëneel la ak jagle bu Yàlla defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte sa digganteem ak noon bi sore yoona sore yoo goo xam ne boo ko doon dox daa ko dox weer, njàqare googu dana dugg sa xol. Ndax nag bu ñu xoolee jamono boobu noon yi gënoon a sore, maanaam seen diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon nga ko dox lu mat li nga xamee ni moo di weer. Beneen bi ci topp mooy wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, maanaam bokk na ci jagle yi ko Yàlla subhanahu wa taala defal, mu ni Yàlla defal na ma maanaam suuf si yépp fu ma bëgg, fu ma julli fekk rek ma mën faa jullee. Te xeet yi ko jiitu woon naka nasaraan yi, yahuud yi, maanaam seen église yi ak seen biya yi mooy yéen jaamukaayu Yàlla yi, foofu rek la ñu amoon droit jullee, waaye amuñu woon droit jullee ci mbedd yi wala ci kër yi wala ci feneen. Moo tax mu ni defal nañ ma suuf si, maanaam mu doon place boo xamee ni mën naa fa julli, waaye itam mu doon place boo xamee ni moom suuf mën naa ci laablu heure bu ma xamee ni aw ma ndox, wala am naa ndox sax waaye am naa ngànt ba mënuma ko laal, mën naa tiim. Mu mel na ko loolu mooy mahallu shahid bi, mooy place bi nga xam ne moo tax mu indi xadis bi ci buntu bi nga xamee ni moo di buntu tiim. Su ko defee nag kon nit ki suuf si moo xam suuf la, moo xam ban la, moo xam suufas xorom la, maanaam lépp loo xam ne pàkk la bu nekk ci kaw suuf boo xamee ni mi ngi des ci nature bi ko Yàlla subhanahu wa taala binde, kenn soppiwu ko, kenn changé wu ko rek, doomu aadama bi mën na ca tiim. Moo tax mu tekke ni fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu salaa fal yusalli, maanaam képp koo xamee ni ci sama xeet, moo xam góor la moo xam jigéen la, bu ko julli dabee fu mu ko mën a dale rek mën na faa julli. Maanaam kon du ci jàkka rek lañu mën a jullee, waaye mën ngaa jullee fudul jàkka, donte nag julli jàkka moom sunna la waajiba, maanaam sunna la boo xamee ni dafa war ci ki nga xamee ni mën naa dem jàkka mu dem jàkka. Waaye ba tey bokk na ci li nga xamee ni Yàlla subhanahu wa taala jagleel na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xeetam bi, mooy wa uxillat liyal ghanaimu walam taxilla li ahadin qabli. Mu ni Yàlla daganalal na ma màng gi. Màng mooy bu ñu xeexeek suñu ay noon ba duma leen, lañu jële ci ñoom ci alal ak ci ay gànnaay ak ay bagage ak yu ni mel, loolu daawul dagan ci yonent yi jiitu woon. Yonent yi jiitu woon bu daan xeex ak seeni noon ba gañe leen ba jël seen alal, dañ ko daan dajale. Buñ ko dajalee teg ko ci benn place, Yàlla bu yabalee benn safara su ñëw dal ca lakk ko, ñu xam ni Yàlla nangul la leen. Waaye bu leen Yàlla nangul du yabal safara su ko lakk, noonu lañ ko daan def. Waaye nag bu dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko dagana la loolu, mu am loo xamee ni moom yonent bi moo koy jël, mooy un cinquième bi moom lay jël téye ko. Ndax nag yonent bi moo daan fayal gaa yi bor, moo doon waajal xare yi, moo doon dimbali miskiin yi, yooyu yëpp daf ko daan def. Kon dafa war a am toujours loo xam ne daf ko war a teg foofu.
Li ci des nag mu séddale ko ñi nga xamee ni ñoo demoon xare ji. Moo tax mu ni wa uxilla liyal ghanaimu wa lam taxilla li ahadin qabli, daganal nañ ma màng gi te kenn daganalalu ko woon kenn ci yonent yi ma jiitu woon. Waaye wa utiitu shafaata, maanaam shafaatul kubra mooy yowmal qiyaam, bu nu Yàlla dekkalee ñun ñëpp ñu taxaw ci benn ëtt, bu boobaa day metti lool. Su ko defee ñu daw wuti ab yonent boo xamee ni danañu dimbali ba Yàlla mën a régler jaam ñi, ñiy dem aljanna dem aljanna, yal nañ ci Yàlla boole, ñuy dem feneen dem feneen, yal nañ ci Yàlla musal. Su ko defee bu boobaa yonent bu ñu dem nga ngàntal, bu dee Ibrahim mu ngàntal joxe ngàntam, bu dee Muusa mu ngàntal, bu dee Isa mu ngàntal, ñu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di ko koy gaaral ni ka mbir yi metti na kat, léegi ñaanal sa boroom mu àtte jaamam yi ndax ñu mën a noppalu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di ne ana laha, loolu ngeen di wut te mooy ramm googu, mooy ndimbal googu, man la ko Yàlla subhaanahu wa taala jagleel. Daa di sujjóot ca suufu arsh, daa di màggal boroomam, sant ko, kañ ko ca na mu yelle ca moom. Ñu daa dee ni ko nag isfa tushaffa wa sal tu'ta, léegi nag tinul sa boroom nangul la sa tinu gi ngay tinu doomu aadama yi, ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala jox la li nga xam ni moom nga soxla, ndaxte wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, Yàlla tey dana la jox ba nga kontaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñaan Yàlla ni ka nag dama bëgg nga tin ma ci sama mindaafoon yi, sa mindaafoon yi nga teqale seen diggante ci taxawaay bu yàgg bu metti bii. Moom la ñu tudde maqaamul mahmuud, mooy taxawaay bu ñu sant boobu nga xamee ni ñu mujj ñaak ñu jëkk ñi ñépp danañ ci ñe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ni nag moo ci mujj mooy wa kaana nabiyu yubaathu ila qawmihi xaasa, ab yonent Yàlla dafa daan yónni ci xeetam dong. Wa bu'ithtu ila nnaasi kaafa, man nag Yàlla daf ma yónni ci mbooleem nit ñi ngir li nga xamee ni sama risaala, sama mission moom la làmb ci ak njëriñ, waaye itam li mu làmb ci yërmande, waaye itam li mu làmb ci mën a nettali li weesu woon, mën a atte tey, waaye mën a wax li nga xamee ni moo di ñëw ëllëg. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala defal ma fi boobu jagle, wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, Yàlla sa boroom yónni wu la lu dul daf la yónni ci mbooleem nit ñi.